Génn na ndeysaan. Mbaye génn na. Mbaye génn na. Mbaye génn na ndeysaan. Mbaye Gouy Gui génn na ndeysaan. Mbaye Gouy Gui génn na, concentration bu mat sëkk la àndal. Mbaye mer la fanaanoo sama boy. Boy bi mer la fanaanoo ndeysaan. Zarko moo yàq yoonam.
Mbay daa bokk ci lamb.
Mbaye daa bokk ci làmb. Mbaye, combat bi lu mu la jaral, Mbaye?
Mbay daa bokk ci lamb.
Oh, Mbaye génn na. Hey, Mbaye génn na. Mbaye génn na. Mbaye génn na. Mbaye ngi ñaan ci orange yi.
Yàlla na Yàlla may ndam.
Mu ngi ñaan ci pom yi. Ndeysaan. Ndeysaan, Mbaye génn na.
Mbay tey nag sans froid amul trac.
Ndeysaan, ñu ngi doon saraxe orange yi. Mbaye ngoog nee na heure bi jot na. Mbaye nee na heure bi jot na. Mbaye nee na heure bi jot na ndeysaan. Mbaye ngoog. Mbaye Gouy Gui fu mu toogoon fii la Sa Thiès toogoon ndeysaan. Ndeysaan. Mbaye fu mu toogoon fii la Alboury toogoon. Mbaye fu mu toog fii la Sa Thiès toogoon. Mbër yi di daan yëpp fii la ñu toog ndeysaan. Ay maa xam fii.
Na sa xel daal.
Maa xam point bi boy.
Mu nekk ambiance ak yëpp dama
Maa xam ruq bi. Mbaye ruq bi maa ko xam ndeysaan. Ey Mbaye. Mbaye daa bokk ci làmb. Mbaye daa bokk ci làmb ndeysaan.
amul benn problème. Am naa ko géré.
Mbaye daa bokk ci làmb.
Doo jibut.
Mbaye daa bokk ci làmb. Am na lu muy wax. Ndeysaan. Ndeysaan. Soow baa ngi génn.
Yàlla ma Yàlla may ndam.
Soow bi génn na ndeysaan.
Jéggi nga.
Mbaye ngoog. Mbër baa ngoog. Ey ndeysaan. Maa fonk Mbaye Gouy Gui man. Ndeysaan Mbaye waay. Waay Mbaye a ngi jaayu.
Foo toll, foo toll?
Waaw père, pare nañ ah. Ñu ngi sant Yàlla baax a baax, di ñaan Yàlla may ñu ndam te dinañ am ndam incha allah.
Mais sa adversaire nee na nit ñi dañoo defe ne yaa ko ëpp doole.
Aha.
Mais nee na dijj dëgër ko gën.
Père, kii bu ma ko jàppee sax du ma moroomam. Kii daa am lu ma booleeg moom rek te ci kanam tuuti nga ci xam dara. Incha allah.
Et puis général nee na kuy contact ak moom mënoo diis ci moom.
Général, mais bu ma ko jàppoon du doy. Billaay walaay du dara. Day soob. Man ta daan Bour Sine mii. Waaw.
Ndeysaan Max reetaan na. Sama boy bàyyi na ma Njaay tina ngoog.
Dina yor ma ndox mu ñëw.
Boy del woo sa grand. Del woo sa grand.
Sarr. Loolu mu ngay amee ca stade Massène Sène ca Fatick, incha Allahu rabbi, le 3 juin 2023 bii. Bamba Production moo koy sagal. Lamba ji nag lutte simple lay doon, ndax dana am 12 mbër wala 12 mbër. Moo tax ñu jël way jox ko Agnès bu Fatick ak Faye Mbodj Yerwago, waaye tambour major ba di nekk Momo Ngom suñu doom. Incha Allah le 3 juin ca stade Massène Sène foofu ca Fatick ak Bamba MJC Production.
Le grand Mbaye Gouy Gui.
Ay ca deuxième combat bi, combat spécial bi ci biir géew bi.
Mbaye daa bëgg jëlaat train bi. Mbaye train bi da ko rawoon, da ko bëgg rattrapé.
Préparé Mbaye Gouy Gui, préparé.
Mbaye Gouy Gui nee nañ nga préparé. Est-ce que kii parewul sax? Mbaye Gouy Gui est-ce que préparé wul?
Moom moo am na moo ngeen lu xonq li moo ñuul.
Dara bi ma duggee ci géew bi, gars yi nañ ko joxe.
Mooy téeméer bi moo nekk à droite que le meilleur gagne.
Góor kii. Góor gi nee ko combat rek a jeex.
Ay ca ndiku Papa Ndiol.
Ana Abdou, Abdou eh. Ana Abdou.
Ah, lii bopp lan la? Lii bopp lan la sama waa ji? Waa ji, lii bopp lan la sama gaay yi? Lii bopp bukki la wala bopp nag la wala bopp golo la? Ah, ban façon bopp la sama gaay yi? Armée am nga problème de.
Borom Ndande Fall, borom Kébémer, doomu ndey Ibra, kooku mooy Tus, doomu ndey Jaara, kooku mooy Garga 2, borom Ndande Fall, borom Kébémer, Baye Bougouma Diouf, sëñ Bay Cheikh, sëñ Cheikh Bay Diouf, Alaaji Moñang, Alaaji Malick Ñang, Alaaji Sala Ñang, kooku mooy Garga 2, l'homme de Ndande Fall, l'homme de Kébémer. Ana ñi ànd ak
Après.
Garga ay ca tus.
Jëf aca Garga 2 borom Ndande Fall.